Bu ko defee ñu ñëw ci, maanaam dugg ci téere bi, ci muqaddima bi nga xam ne def na ko, muy introduction, donc mbambastal bi nga xam ne def na ko ci téere bi. Kon téere bi day wax ci manhaju as-salafu saalih. Manhaj mooy manhaj, mooy yoon bi nga xam ni ci la nit ki di jaar, mooy yoonu ñi jiitu woon nekk ci lu baax. Yàlla nee na subhanahu wa taala, donc ci Maayda: li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Yàlla nee na ci ku nekk ci yéen defal nañ ko sharia ak minhaj. Abdullah ibn Abbas mu ni sabilan wa sunna. Mujahid ibn Jabr, nga xam ni taalibi Ibn Abbas la, muy leeral, mu ni ashira as sunna wal minhaj as sabil. Mu ni kon shira fii mooy sunna, minhaj mooy yoon wi, sabil. Kon minhaj mooy sabil. Ku ne Yàlla defal na la yoon woo xam ni ci ngay jaar. At-Tabari mu ni al minhaj huwa tariq al mustamir wa huwa al manhaj wa nahju al mubin. Kon minhaj mooy manhaj, mooy nahj bu leer, mooy yoon wi nga xam ni dafa woy continuer, yoon wi nga xam ni yoon mu fes la wu leer, loolooy minhaj. Waaw, kon fii ñu ni manhaju salaf, minhaju ñan, yoonu ñan? Salafu saalih. As-salaf mooy maanaam buñ ko booyalee ñetti génération yi nga xam ne ñoo jiitu ci islam, nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam dafa leen tagg, mu ni xayru naasi qarni tuma lazina yalunahum tuma lazina yalunahum. Dinañ ci ñëwaat ci biir téere bi. Mooy ñi gën sama maas gi mooy saxaaba yi ko wër ak ñi si topp ak ñi si topp. Te istilaaxu salaf, di jëfandikoo baat boobu, lu teel am ci islam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci deyaale bu mujj def ak Fatima, kama fi saxiixayn, da ko wax ni lan: fa ni'ma salafu ana lakki, maanaam dinaa la jiitu ca dégg ba, ca xawdu ba. Mu ni te way jiitu, way dawlu bu baax laa ci yow, way dawlu bu baax laa ci yow, salaf bu baax laa ci yow. Yonent bi ni ko alayhi salaatu salaam: fa ni'ma salafu ana lakki. Imam Malik da doon wax Ibnu Anas: laa yajuuzu al iqaama bi ardin tusabbu fiha salaf. Suuf soo xam ne dañ fay saaga salaf, daganul kenn di fa dëkk. Kon ñu ngi jëfandikoo baatu salaf. Abdullah ibn al Mubarak, dégg nga xam ne naataango imam Malik la, nekk taalibam tamit, doon wax ni da'u Amr ibn Thabit fa innahu kaana yasubbu salaf. Mu ni ku ñu wax Amr ibn Thabit, kooku na ngeen ko bàyyi, wacc wattu leen ko kooku, ndax day saaga salaf, day saaga salaf, mooy mag ñi jiitu. Doonte ñii ci salaf lañ bokk, mais ñoom saxaaba yeeg taabi'uuna yi leen jiitu, ñoom la ñuy wax salaf. Waaw, ndaxte ñu ngi ci alqarnu thalis, ñu ngi ci troisième génération bi, donc ñoom salaf lañ bokk. Mais danaa jëfandikoo, teel a jëfandikoo baatu salaf. Al imaam al Buxaari def na baab ni qaala Rachid ibn Saad: kaana salafu yastaxibuuna al fuxula min al jimal li annaha ajra sayr. Kon baatu salaf, salaf si boppam dañ ko doon jëfandikoo ñoom lu bari, pour wane ni du nekkul lu bees lu xew, parce que dañ lay jëm ni lu xew la. Ñi topp saoudien ak yooyu, affaire yu bees luñ créé la, mais déedéet yaa ñu njëkk ci islam dañ doon jëfandikoo baatu salaf, commencé ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon manhaju salaf moo ñoom yoon wi ñu jaar. Kon moo tax ñu koy simplifier nii. En fait déggin mooy déggin bi nga xam ni moo wér ci islam, déggin bi nga xam ni moo wér ci islam, loolu la. Parce que koo wax danaan la may topp alquran, topp sunna, mais alquran ak sunna nan nga koy déggee yow? Da ngay toog sa xalaatu bopp, wala xalaatu diw ak diw ak diw, wala xalaatu na ko déggee woon saxaaba yi, saxaaba yam wàcc ci ñoom nañ ko déggee woon ak ñi leen topp si lu baax. Loolu mooy mën a ci salaf. Moom mooy teqale dëgg-dëgg ñi nga xam ne dañoo nekk ci yoon woowu ak ñi nekkul ci ñoom, imma ci masala yu bari wala ci benn masala kese. Mën na nekk benn masala kese, mais mën na nekk ay questions yu bari. Kon cheikh bi mu ñëw ci introduction bi, mu ni bismillahi rahmaani rahim, muqaddima, mu def xutba, maanaam ubbi: inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Jàng ayat yi digale taqwa, ya allazina amanu ittaqullah. Ubbi fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa xayra alhadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha. Def xutbatul kitab, ubbi téere bi ni ko yonente bi alayhi salaam daan ubbee ci ay xutbaam. Mu ni wa baadu faqad qaamat ad-da'watu as-salafiyya ala ba'd al-usul wallati bayanat biha ma adaha min al-firaq an-nakibati an as-sirat al-mustaqim. Mu ni kon daawa salafiya, Woote jëme ci salafu saalix, mu ni dafa taxaw ci ay fondement, ay usul. Usul mooy plurielu asl, mooy fondement. Kon woote bi dafa taxaw ci ay fondement yoo xam ne moo ko téye, ay cosaan. Mu ni kon fondement yooyu ci la teqalikoo, séparé wu ak li wuteeg moom, ci kuréel yi nga xam ne dañoo sori yoon wu jub. Moo tax nit ki foog nga xam usul yooyu, foog nga xam ko, parce que mooy tax nga xam ku ci bokk ak ku ci bokkul ak lan moo ñu wutale ak ñi ci des. Léegi dafay dugg ci téere bi. Balaa muy dugg ci téere bi, dalay wax lan moo ko motiver, lan moo ko yóbbu ci mu bind téere bi, parce que loolu dafa baax. Loolu day tax ki lay liir mu xam yow fan nga ko jëmee. Moo tax booy def muqaddima di ubbi sa téere, da ngay wax nit ñi la moo tax nga bind téere bi, maanaam lan nga bëgg a lijjanti ci téere bi. Waaw, donc loolu foog nga leeral ko booy tàmbali. Moo tax cheikh bi commencé ak yow foofu ni la: wa laqad daani li jam'iha amraani zahiran. Muy ñaari mbir yu leer yu fes moo ma yóbbu ci ma dajale téere bi. Al amru al awwal, mu ne mbir bu njëkk bi, ma raaytuhu wa ra'ahu gayri min taalluqi ba'd al jamaat al islamiyya al hizbiyya al ba'idati an manhaj salaf bi hada al ism al tahir al sharif. Donc loolu il faut le noter, maanaam qu'est-ce qui a motivé l'auteur pour écrire ce livre? Lan moo tax mu bind téere bi? Bi ci njëkk mooy lan? Li nga xam ne moom nee na gis na ko, ku dul moom gis na ko. Lan la? Mooy yenn mbooloo yi nga xam ni dañuy askanelaw ci islam, mais nekk ay xizbiya, di woote lan ci pàcc pàcculu, partisanisme, parti pàcc pàcculu, mbooloo yi nga xam ne ca dëgg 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 dañoo sori yoonu salaf. Mais lan mooy coow li? Mooy taallaqu bi hada al ism, dañoo jël tur bi gàll ko seen bopp, maanaam ni ñoom ay salafi lañ. Tur bu sell bi di salaf, manhaji salaf, salafiya, mbooloo yooyu dañoo jël gàll ko seen bopp. Léegi loolu lu muy indi? Koo xam ne dafa woote woo mbir mi te bokk ci, day indi lan? Lubs ak njaxas. Mooy nit ñi dootuñu xame, parce que yow nee nga salafi la, kii nee na salafi la, te yow boo jaalee Ndar, moom mu jëm Dakar. Donc loolu day indi lubs, day indi njaxas. Donc day laaj bind leeral ba ñu xàmmee kii ak kii. Loolu mooy li ko njëkk a indi ci loolu. Waaw, mooy ñi nga xam ne dañuy woote woo ci daawa salafiya te dañ koo sori lool. Parce que gis nga mbir bi du woote woo rek jox sa bopp tur la. Wa kullun yadda'i waslan bi Layla wa Layla la tuqiru lahum bi dhaka. Ku ne day wax ni Layla moom la bëgg. Benn soxna su arab nañ jël misaal soxna su rafet quoi, ñun Layla nga xam ni ku ne xale bu góor gi bu ne day bëgg mu nekk sa soxna, ku ne di woote woon ni Layla man la bëgg, wala am naa ak moom ay relation, waaye Layla moom waxul dara, dafa noppi rek jàpp ñàmburam ba bis ba nga xam ni kay indi guro, ñoo xam ni kooku la Layla bëgg. Waaw, donc mbir yi du woote woo rek. Wa daawa ida lam tuqam alayha bayinatuha abnauha adiyaau. Mbir yi du woote woo rek. Waaw, moo tax loolu day nekk erreur bu mag, mbokk. Mooy nit ki nee na lii la rek, kon lii la. Déedéet, déedéet. Est-ce que boo ne yaay directeur général wu xaw ma Senelec wala yaay premier ministre du Sénégal, da ngay dem dugg palais? Wala nga ne yaay président de la République, dama nga ne yaay président, nga dem ba xam ndax di nga dugg palais. Waaw, donc foo nga jaar fi gaa yi jaar. Waaw, aywa, mu ni kon oma adda ila maanaahu, mu ni wala bokk ñi nga xam dañoo aju ci li nga xam ni day xalaat loo nit ñi ni yow da ngay woote woon ci yoon bi nga nekk. Min al intisab ila salafi salih, mooy nga ni man maanaam salafu salih laay topp, ci seen yoon laa nekk. Mbooloo ba ni ñu maanaam ci seen yoon la nekk. Parce que gis nga ki nga xam ne moom nee na yéen ay waa bi ngeen nangam nangam, kooku mbiram yomb na, parce que moom classé na la, moom leer na leen man ak yow bokkul, kooku dalaa yombal mbir yi. Ki nga xam ne nee na ixwaan nii la bu leer, man ixwaanul muslimin la bu leer naññi quoi. Waaw, dafay xeex salafiya, da koo noonu, kooku kafaana al mu'na. Mais ki nga xam ne nee na salafi la ba pare.
Nekk ci xisbiya gu métti. Kooku mooy problème, kooku moo sonal salafi yi. Waaw. Mu ni alladina qaala fihim nabi sallallahu alayhi wasallam xayru nnaasi qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum. Mu ni kon salaf mooy ñi nga xam ne ci ñoom la yonent bi alayhi salatu salaam wax ñi gën si nit ñi mooy sama maas gi ak ñi ci topp ak ñi ci topp, ñooy salafu saalih, nga xam ne ñoom la ñu war a topp, roy leen. Donc bari na ñoo xam ne dañuy askaneloo ci ñoom, te ñoom nii la ñu def. Du charte aussi, du charte mu nekk ci ba loolu sax amul. Même ki nga xam ne kaafir la sax, mais wutewul ak jullit ñi ci lépp, wutewul ak salaf ci lépp, parce que am na yoo xam ne doomu aadama yi liñ ci wute bariwul. Donc du charte mu wuteeg salaf ci masala yëpp, ba loolu mu xaal, loolu amul sax. Amul nitu ku ne ci bidaa koy jël lu dul am na masala yum dëppoo ak salaf. Mais mbir mi mooy yamu wute ak ñoom, loolay mbir bi, mais du yañu dëppoo. Mu ni kon faxadat hadi al jamaat al xizbiya tusdiru kutubaha wa rasailaha bismi salaf wa ahli sunna. Lii coori mooy mbooloo yi dañuy bind ay téere, di génne ay téere ak i risaala, ay lettres, di wax ni di ko wax ci turu salaf, ci turu dañ koo bind ci manhaju salaf, waaw, ak ahlu sunna. Mu ni wahum bi hada al amali yadussuuna assumma fi l asal. Te seen jëf ji dañuy jël posen def ko ci lem bi. Xam nga posen yu bari, posen yi gën a dangereux ci àdduna bi amul cafka, amul xet, incolore, inodore. Posen yi gën a dangereux amul cafka, amul xet. Boo ci cappee tuuti nga def ko ci lem, mais day saf suukar. Donc yow booy ñam lem bi, lem bi day neex donte posen baa ngi ci biir. Léegi buy def effet de la rey nag, da lay dikkee min haythu la tadri. Su doon dañoo teg pot bi nii bind poison ba mu leer, doo ko laal. Loolu mooy mbooloo bi nga xam ne nee na moom du salafi, salafiste yi nangam nangam. Kooku mooy poison bi ngi teg ne mu leer. Mais ki nga xam ne dañoo jël poison bi def ci biir lem bi, nga xam ne boo ko lekkee day neex, mooy ki ni moom ci la bokk te moom ci posen la. Waaw, noonu la ci daawa salafiya. Donc bind ay téere. Mu ni fi hadi al kutub wa rasail, mu ni wa yaxtafuuna wara hada laqab li talbis wa tadlil. Mën nga wax ni lan mooy intérêt nit ki joxe tur boo xam ni nekkul ne tur ba nekkul ci moom dëgg-dëgg. Mooy li tax mu def ko ngir nëbb dëgg, nëbb neen ci dëgg, solal neen bu dëgg, ak réeral, réeralaate, confondre nit ñi. Mu ni wakam wallahi fi hadi al kutub wa rasail min mubayanati li manhaji salaf. Mu ni aka bari lu ne ci téere yooyu loo xam ne dafay sori, séparé wu ak li nga xam ne moom mooy manhaji salaf. Mais boo xamul usul yi doo xam ni kii, mais da nga naan kii bi ay aaya lay wax, kii danaan Ibn Abbas nee na, danaan Cheikh al Islam Ibn Taymiya nee na, nangam nangam, nga ni kii du salafi, parce que ñooñu la lay wax, ñoo ngi fekk si téere. Waaw, mais boo xamoon principe yi di nga xam ni kii dafa jàdd yoon, bàyyi fi principe yi dem. Waaw, mu ni wa nusratin li madhabi alxuluuf wal firaq dalla. Da ngay fekk seen téere yi dimbali xuluuf. Xuluuf mooy plurielu xalaf, xalaf wala xalf. Xalf, xalf mooy contraire salaf, mooy ñi ñëw gannaaw salaf wuute ak salaf. Xalaf moom mooy ñëw gannaaw salaf, moo xam baax nañ, moo xam bon nañ. Ñi ñëw gannaaw salaf, moo xam baax nañ, moo xam bon nañ, xalaf lañ. Mais boo nee xalf bi taskini laam, xalf, fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaa, ñooñu moom mooy ñi bon, ñi ñëw gannaaw salaf bon, safaan ak yoonu salaf, ñooñu xalf. Xuluuf mooy jamu xalf. Kon ñi dañuy dimbali maanaam yoon yi nga xam dafa ñëw safaanoog yoonu salaf, dañ koy dimbali ci yoon yu sànk yi, lu mel ni alxawaarij. Alxawaarij maanaam ay kuréel yu bari la, bokk ci bidaa yi njëkk a feeñ ci islam, ci ñi nga xam ne dañoo maanaam li ñu gën a fese mooy di ëppal ci teengal ci yéefarloo jullit ñi. Te nga gis yàqu gi fi mu àgg, da ngay gis ñu la groupe salafiste pour la prédication et le combat machin. Moo tax di nga dem nañ ba tey ba ci awaamu naas, mooy le commun des gens. Boo nee salafiste ñu ni oh wa terroriste, mooy yow da lay boole ci kuréel yooyu. Lan moo indi lool ci nit ñi? Mooy njaxas gi. Waaw, njaxas gi Moo indi loolu ba nga xam ni ñi ëpp ci nit ñi liñ jàpp mooy ku ni salafi nga, yaak ñi yéen a bokk, parce que ñi dama nee nañ salafi la, te ñu ngi jàpp ni ñi di rendi ko may xar. Lu mel ni al mu'tazila, nga xam dañoo siiw ci weddi, weddi tur Yàlla yi, melo Yàlla yi, ak as-suufiya, nga xam ne ay kuréel lañ. Ay yaa tey ida jita masalan, boo dikkee nga tagg suufi, nga ne yow salafi nga, nga ni salafi nga, nga tagg suufi. Mais koo xam ne dala topp, jàpp ni ku baax nga, nga jëloo benn suufi buy taxawaalu rek, nga jël koo xam ni xumma la ca bopp ba la ne, ci yoon yi fi gën a teeng ci shirk, mu ne ca bopp ba, nga ñëw tagg ko, tagg ko, def ko jàmbaarul islam. Subhanallah, ku rafet ci yow njot, mais mën na sànkoo ci kii. Su amoon ci moom njott bu ñaaw, am ci moom njott bu rafet. Te dafa bokk ci alaama, dafa bokk ci mandarga ñii cheikh bi di bëgg a leeral fii. Mandarga mooy ñi nga xam ne dañuy rafetalal nit ñi, donte ñoom nee nañ salafi lan de, mais dañuy rafetalal nit ñi, maanaam ñi nga xam ne dañoo ne ci kuréelu sànku yi, di leen tagg, di leen tagg. Kon loolu mbir bu njëkk bi tax cheikh bind téere bi mooy ñi nga xam ne dañoo dugg ci sàpp bi te bokkuñu ci. Waaw, il faut que ñu leeral principe yi pour nga mën leen seppi, xam ni bokkuñu ci, donte tudde nañ seen bopp tur bi. Mu ne al amru thani, ñaareelu mbir bi, ma qamat bihi hadihi al jamaat aw baaduha min altaalluq bi baadi ahli sunnati wal jamaa li taxqiqi hadafin muayyan. Mu ni mooy li nga xam ni maanaam mbooloo yi wala lenn ci mbooloo yi nekk nañ ci lan, ci maanaam di aju, di jàpp ci yenn ci ahlu sunna, naan la diw sama cheikh la, diw sama cheikh la, diw, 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 alors que diw moomu ay wax moo ko arrangé ci moom, maanaam du jël waxam yëpp, du jël waxam yëpp, day coppate ay wax ci moom. Par exemple, misaal, dina indi misaal fii Cheikh Mohammed Ibrahim, mais misaal nga jël ni Cheikh Ibn Baz, Cheikh Ibn Uthaymin, Cheikh Albani, nga ne ñooñu masaayix yu mag lañ, ñoo ñëpp dañuy daganal élection. Da ngaa bëgg a défendre yow ay élection, campagne électorale, xëcc pouvoir, nga coppati seeni wax. Te ñoom am na yeneen wax yoo xam ne yow day dal sa kaw, mais yooyu sa yoon new ci, soxla woo ko, mais da ngay laqatu ci seen tur pour am loo coppati seen wax yow, ngir yow régler ci say affaire. Moo tax mu ni man taallaqa bi baadi ahli sunna wal jamaa li taxqiqi hadaf muayyan innama yusilu ilayhi an tariqi hada shaxs alladi taallaqu bihi. Mun leneen fañ bëgg a jëm, leneen fay yóbbu mooy jàppandu ci ñi nga xam ne ahlu sunna yëpp nangul nañ leen, ñee borom xam-xam lañ, nga aju ci ñoom, te yow daa am yow da nga leen bëgg a utiliser rek yow pour régler sa benn problème wala say problème. Moo tax mu ni wa huwa fi lxaqiqati bariun kullal baraa min hada taalluq, fekk moom ñii dafa deñ ba set wecc ci jàpp gi muy jàppalu ci ñoom. Mu ne wa likay yakuna al kalam wadihan fa innani aqul inna jamaat al ixwan al muslimin dandanu xawla juhudi Cheikh Mohammed Ibrahim fi ma yusammuna bil hakimiyya. Mu joxe misaal pour mu leer. Mu ne boo jëlee mbooloo ixwan al muslimin, dañuy jéem a jàpp ci borom xam-xam boo xam ni kenn wuutewul borom xam-xam, muy Muhammad ibn Ibrahim al Cheikh, Muhammad ibn Ibrahim ibn Abdul Latif ibn Abdurrahman ibn Hasan ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab, nga xam ne cheikh la, baayam borom xam-xam la Ibrahim, maamam Abdul Latif borom xam bu mag ci daaw bi, bind ay téere yu mag defaan daaw bi. Abdurrahman ibn Hasan moo bind Fathul Majid sharh kitaabu tawhid, xam nañ ko, dégg nga. Hasan ibn Abdul Wahhab muy borom xam bu mag, nekkoon mufti diyaar Saudiya jamono Malik Abdul Aziz ak ñu ko topp, mu nekkoon mufti, dégg nga, diyaaru Saudiya, nekk borom xam bu mag, génn àdduna 1389, donc ci fin des années 60 ci la génn àdduna. Nga xam ne ñoom Ibn Baz ak ñeneen ñu bari da nga moo leen jàngal, donc nekk benn autorité ci xam-xam boo xam ne kenn sikki sàkkawul ci xam-xamam. Ñoom dañuy jàpp ci Cheikh Mohammed Ibrahim ci li ñuy woowe alxakimiya. Alxakimiya nga xam ni ixwaanul muslimin, mais assururiya ñi mooy ñu tubaab yi di woowee les salafi politique, moo ñi nga xam ne nee nañ salafi lañ, Mais ay politiciens lañ, dañuy am ay xisb. Da ngay dem Égypte nga fekk xisb salafi, ñoom Mohamed Hassan, ñoom parti salafiste bi xëccoo pouvoir bi, les salafi politique nga xam ni ci ñi leen pàccoo. Da ngay gis dañuy jéem a ngoy ci Cheikh Mohamed Ibrahim, nee nga ngir lan? Yenn ci ay waxam yoo xam ne jàpp nañ day dimbali ñoom yenn seen position. Alxaakimiya mooy di wooni tawxid, daa am lu ñuy wax tawxidul xaakimiya. Mooy lan? Kennal Yàlla ci àtte. Dëgg la, dañu war a kennal Yàlla ci àtte, mais ber ko, def ko à part loo xam ne moo gën a important sax jàngal nit ñi laa ilaha illa Allah, moo gën a important jàngal nit ñi la maanaa laa ilaha illa Allah. Di ci ëppal ci yéefarloo nit ñi ci ni taxawaluñu àtte Yàlla ci kaw suuf, kon ay yéefar lañ. Wa man lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika humul kaafiruuna zaalimuuna faasiquun. Donc ay yéefar lañ. Yéefarloo nit ñi, généraliser ko nag ci xukkaam wa mahkumin, parce que peuple bi au lieu ñu fippu daaneel nguur yi, ñoom ñoo toog noppi, donc ay complice lañ, ci lañ bokk, comme ku fa sawa. Bu ko defee suuf si yëpp nga ni ard xarb la, nga xam ni ki nga xam ne moo siiw porté raay bi ak ñi ko topp ci gannaawam di Sayyid Qutb, écrivain égyptien boobu Sayyid Qutb moo yen woon loolu. Léegi loolu mooy xaakimiya. Léegi ñoom pour dimbali xaakimiya bi, xam na ni bu ñëwee ci salafi yi ni leen Sayyid Qutb du leen faale. Donc boo ñëwee ci salafi bi da ngay xool borom xam-xam ya mu gëm, respecté leen, ci ñooñ ngay indi seeni wax pour réeral ko, jaxase ko. Bu ko defee mu ni fa abrazu juhuda hada al imam fi hada al qadaya, ñu génnee li borom xam bi di Cheikh Mohammed Ibrahim bind, dégg nga, ci masala yi, ngir jàpp ni li dannihim anna ma fi kalaamihi yuayidu batilahum alladi intawaw alayhi min takfiri dawla. Maanaam ngir jàpp gun jàpp ni waxu Cheikh Mohammed Ibrahim Ali Cheikh yooyu mën nañ cee sukkandiku ñoom pour yéefarloo état yi. Wa min thamma jawaaz al xuruj alayha, bu ko defee mu daganal, parce que ñoom li ñuy woote mooy al xuruj al xukkaam, révolté wu, def ay marche sit-in, jëm a fipp ci kaw nguur yi. Loolu mooy seen daawa, mooy seen woote. Ñu jàpp nañ ni ci waxu Cheikh Mohammed Ibrahim yi am na kon fi Cheikh da joxe exemple, ah, mais mën nga jël comme li exemple ma joxe sànq ci affaire élection yi, nga jàpp ni fatwa Cheikh yi nangam nangam. Te da ngay gis sax maal asafi shadid, maal asafi shadid, koo xam ni da ngay rafet ci njort ci moom ni day góorgóorlu salafiya, muy tàbbi ci yooyu piège yooyu quoi, muy tàbbi ci piège yooyu élection parce que Cheikh yi nangam nangam, subhanallah. Waaye même c'est usul daf la réer, c'est usul daf la réer quoi. Ba loolu nekk masala ay xilaaf yu tar benn salafi yin ñoo xam rafet nga njort ni ay salafi lañ, subhanallah. Yaa élection di nekk ay masala xilaaf yu tar, ah. Mu ni wa kadabu alayhi waftaraw wallah fa mawqifu min ad-dawla waadix la gubaara alayha. Gis nga nu ñu def, mu ni kon mawqifu Cheikh Mohamed Ibrahima Al Cheikh dafa leer ci dawla bi. Moom dawla bee ko jël, état bi moo ko jël def ko mufti officiellement, mu nekk mufti. Donc moom kay yow booy takfir tey masalan Arabie Saoudite, da nga ko ca war a boole parce que moom mooy mufti, roi bee ko jël def ko mufti, kon kay ca la bokk. Nan nga mën a jëlee ay waxam utiliser ko pour dal ci kaw royaume bi, takfir leen, alors que moom position dafa leer ci nit ñi, ay njiitu islam lañ. Waaw. Mu ni wa qad takallama rahimahullah bi kalaamin xasanin badiin fi risalatin ismuha nasihatun muhimma fi thalathi qadaya. Mu ni pour leeral moom position Cheikh Mohammed Ibrahim, mu leeral position ci ñuy taxawee ak njiit yi, ak njiitam moom Arabie Saoudite, mais njiit yëpp. Maanaam ana risaala bu mu bind tudde ko nasiha muhimma fi thalathi qadaya, wax ci wax ju nose ju jote, leeral ban taxawaay la ñu am ci njiit yi. Kon moom position leer na ci taxawaay yi ñu am ci njiit yi, mais da ngaa dem jël benn waxam bu muy wax ci al xukmu bi gayri ma anzala Allah, atte lu dul Yàlla wàcce, dégg nga, wone ni muy nekkee ak kéefër, dégg nga, ci ki nga xam ne da koo taxawee. Léegi yow nga utiliser loolu, nga waxloo cheikh bi lu mu waxul, parce que jël nga waxu cheikh bi nga wàcce ko ci ni diw yéefar la parce que attewul Yàlla wàcce, donc daga nañ jël jaas ci moom, alors que diw moomu cheikh bi bind na leeral ni kii du yéefar, njiitu islam la. Donte mën naa am ci barile ak néewle mu tàbb ci Ci njuumte bu mu joxoñ. Mais fii li esprit bi, li cheikh bi di wax, li am solo ci li mu wax moom mooy ñu xam ni maanaam ñii seen demin li la mooy jël borom xam-xam boo xam ne bu crédible la, nga indi ay waxam. Te lii dafa danger parce que day indi lan? Day indi jaxas. Te salafi soo ko indi wax Ibn Baas, mu dem vérifier ne effectivement Ibn Baas a wax li, day jaxasoo. Donte nag li cheikh bi jàngale ci téere bi muy usul yi, boo ko xamee, même buñ la indilee waxu Ibn Baas bu wute moom, da nga naan rahimallahu cheikh wa afa anhu, parce que Yàlla wàccewul cheikh bi ci ñun. Cheikh bi dafa nekk jàmbaar rek ci leeral ñu yoon wi. Mais buñ xasee xam yoon wi ba mu leer, yaa buñ dégg gisee ci cheikh bi lu ko lu wuteeg loolu, ñu ñaanal Yàlla mu jégal ko, jàpp na fa juum, parce que du maasum. Benn benn salafi yi ak lu ñu baax ci xam-xam bu dul yonent bi ba ci saxaaba yi, mais du ñu ay maasum. Kenn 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 ci ñoom du ñu ay maasum, maanaam mucc ñu ci njuumte. Moo tax boo jàngee principe bi ba xam ko, amul kuy wuteeg principe bi tax yow nga commencé di ca sikk sàkkawaat. Waaw, xam nga cheikh bi da ngay comprendre, da lay wax lu tax mu lay jàngal téere bi. Day bëgg lu mel ni yow bañ laa faq, parce que même bii bu la ko lijjantilee, ëllëg di nga gis beneen waxu Cheikh Albani. Ah, beneen waxu Cheikh Albani mu ni la ndax ay jullit yu bari, atte yu bari mën na am ci kii, wala ñoo xam ni dañoo jël constitution laïque teg nangam nangam, est-ce que ñooñu ay njiitu islam lan? Nga jaxasoo waat, taxawaat. Boo réglé problème boobu, ëllëg di nga gis waxu beneen cheikh, da ngay taxawaat. Mooy yow da ngay seet sa diine, alors que islam du lool. Donc principe yi buñ la ko waxee, indi la waxu Yàlla, waxu yonent bi, waxu saxaaba yi, waxu salafu saalih, ba mu leer ba nga assimilé ko, yaa xi da ngay gëm ni dagan na. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ci boroom xam-xam lu mu baax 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 mu wute kii ci njuumte. Waaw, am na bu toppoon ah Ali ah. Mu ni fa hada alkalam alladi satarahu alcheikh fi tilka risala wa amthalihi huwa min sulbi mawduci juhudi cheikh fi alxaakimiya. Te pourtant boo jëlee exemple élection yi moo waxoon sànq, da ngay fekk Cheikh Albani mu wax lu bari di daj élection, di woon danger ci nekk ak démocratie li mu nekkee ay contradiction, nekk ay lor. Après nga ñëw benn fatwa mun la bu amee ñett nga jël ko tane, nga langaamu ci loolu, bàyyi wax yu leer yu bari yële, langaamu ci wax ji nga xam ni dégg nga mën nga ci jaxase nit ñi. Mu ne kon waxu cheikh bi fii nga xam ne moom la cheikh bi bind ci risaala bi di nasiha muhimma fi thalathi qadaya, mu ni huwa min sulbi mawdu'i juhudi cheikh fi alxaakimiyya. Mu ni kon dafa nekk maanaam dëgg-dëgg li nga xam ni cheikh bi da ko dafay effort di wax ci xaakimiyya, mooy atte, ndax atte ci aqu Yàlla la bokk, mu atteloo ay nit ci biir nit ñi. Mu ne lakin al qawm kalladina wada'u asaabi'ahum ala ayati tawra allati jaat fi az-zuna mubayyana fi wujubi rajmihim li ixfaiha wa katmiha. Moo ñëw ci as-sahihayn, hadis Ibn Umar, mi ngi koy wax ci xaasiya bi, ci commentaire bi. Mooy yahud yi dañoo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, indi ñaar ñu njaaloo, waaw, ñu sange njaaloo, ñu indi leen. Te ñoom seen atte mooy seen atte rek, rajmu la, comme li islam indi moom mooy seen atte ñoom, mooy dooree xel bañ dee. Ñu ni yonent bi alayhi salaam, looy atte ci ñoom? Yonent bi alayhi salaam ni leen lu lan la ci seen téere wax? Ñu ni suñ téere nee nañu nan leen dóor kii leen, toroxal leen ak yooyu. Fekk Abdullah ibn Salaam nga xam ni dafa bokkoon ci axbaarul yahud, tuub, mu leen waxal dëgg, da ngeen di fen, indi leen tawrat. Qul faatu bi tawrat fatluha in kuntum sadiqin. Ñu indi tawrat, Torah, aaya bi wax ñu rajma, ñu teg ci seen loxo nëbb ko, jàng li ñëw avant, li ñëw après. Ñii noonu lañ def. Ñu ne ñu Cheikh, waxu Cheikh Mouhamad Ibrahim, ñu nëbb li nga xam ne arrangé wu leen, ñu wax la ci kaw, wax la ci suuf. Te noonu la ñuy def ci ulama yu ne. Moo tax ku la wax lool, ni la cheikh diw indi la wax bu bizarre ci benn cheikh boo xam ni xat yakunu mu nekk waxam, dégg nga, ne ko indi wax cheikh bi yëpp ci masala bi. Pourquoi nga coppati benn waxam ñëw? Pourquoi nga coppati benn waxam? Bu dee da nga sincère, indi waxi cheikh bi yëpp. Kon fi yahudi noonu lañ defoon, ñu nëbb aay bi wax raju. Ibnu Salaam ni ko teggee sa loxo ci aay bi, mu teggi, gis ni rajmu la. Ñu ne effectivement ñoom ñu reconnaître ni tawraat rajmu la wax.
Yonent bi salaam ni ñu yóbbu leen rajm leen, parce que ahlu kitaab bu ñëwee ci jullit ñi ngir ñu àtte leen, da leen di àtte, da leen di àtte. Ñu rajm leen kama fi as-sahihayn. Mu ni kon ñii noonu lañ mel, comme ni yahud yi defoon rek la ñu def. Dañuy ñëw jël waxu cheikh yi, nëbb ci li leen neex, wane li leen neex. Buñ fekkee nag koo xam ne nee na salafi la, mais demewul ci ay usul, ay fondement, day demee rek ci topp cheikh diw cheikh, parce que yow gis nga doo bàyyi ay kuréel, ñun la bàyyil kuréel sàngam, nga bàyyi ko ñëw ci salafiya di def comme ñoom la ñuy def. Déedéet, mooy yow dañ la tere topp gumba ci ñoo xam ne dañoo sànku, yow nga bàyyi loolu ñëw ci ñu nekk ci jub di leen topp topp gumba, alors que ñoom nekkuñu ay maasum. Salafiya digalu la lool, dalaa digal nga topp ulama yi nag, mais dox ci ay principe. Principe yooyu mooy tax nga boo demee ba gis alim bi jub, doo ko ca topp, da nga koy ñaanal Yàlla, mais doo ko topp. Donte lu ci bari alim bi sax du juum, mais nañuy utiliser ay waxam la, nañuy utiliser ay waxam la. Mu ni ala anna mustalax alxaakimiya alayhi maaxid, ànd ak ni, ànd ak loolu lépp, maanaam xaakimiya ci boppam, terminologie boobu, baatu xaakimiya, maanaam mën nañ ci am luñ ci ay remarques yuñ ci def, am yoo xam ni maanaam dañ ko ci critiquer xaakimiya. Mu ni waqad naqadahu gayru waxidin min al kuttab, te lu maanaam ñu bari ci bindkat yi critiquer nañ di jëfandikoo xaakimiya, maanaam jël ko ber ko jox ko importance boobu, waaw, di wax xaakimiya mel ni lu beru la ci diine, principe, alors que kenn ci ñu jiitu ci ñu baax beru woon xaakimiya noonu. Xaakimiya day dugg ci rububiya ak ci uluhiya, ci dugg. Ndaxte melowoo àtte ci rububiya borom bi la bokk ak ci asmaa wa sifaat. Taxawal àtte Yàlla ci li Yàlla digal la bokk, ci uluhiya la bokk. Kon taxawal jaamu Yàlla ci taxawal àtteem. Cheikh bi mu ni ñu bari ci bindkat yi, ci borom xam-xam yi, wane nañ ni baat bi critiqué nañ ko. Da ngay gis fii xusnu taalifi cheikh ak thaqafatuhu, maanaam culture cheikh bi, culture bu mu am ak ni mu rafetale ay téereem ci bind. Parce que gis nga bind téere du rek am xam-xam. Gis nga nit dina am xam-xam te du mun bind téere, du rafet bind téere. Da ngay gis ñu wax borom xam yu mag, mais ñu ne mënuñu woon bind téere. Ñu gis koo xam ne maanaam ñii mën nañu wax, mën nañu wax, mais mënuñu bind. Ñu ne ñii mën nañu bind, mais mënuñu wax. Am ñoo xam nag mën na ñaar yëpp, ku mel ni Ibnul Jawzi, xam ne dafa daan xutba ay heure, mën na bind, mën na wax, bind plus de 20 000 tomes. Mais loolu rare la, boole ñaar yëpp. Cheikh bi dafa ràññeeku ci téereem ci xusnu taalif, te lii da koy wane. Waaw, dafay am ay subtilité yu garaaw ci téereem. Mooy xoolal tur yi mu ñi mu tudd ñuy dajji xaakim yi, lu tax mu indi ñi? Waaw, mu ni wa qaala anhu docteur Mohamed Imara. Docteur Mohamed Imara mu génn àdduna yàggul, ay 3 ans, égyptien la, mi ngi bokkoon ci udwu majma al buhuth al islamiyya fil Azhar. Donc ci maanaam ñi ñu chargé woon ci wàllu recherche ci wàllu islam ci université Azhar ci la bokkoon, nekk égyptien. Ñu génn àdduna 1441, rahimahullah. Mu ni Cheikh Mohamed Imara nee na innahu shi'aarun daxilun ala turathina al qadim wa ijtihadina al hadith. Maanaam istilaahu xaakimiya boobu, mu ni maanaam lu ñu dugal la ci suñu ndono islam ju jiitu, maanaam amu ci. Waaw, amu ci, dañ ko cee dugal. Waaw, maanaam boo xoolee li ñu donn ci téere, ci xam-xam, ci islam ba jamono ji, xamoon ko woon borom xam-xam islam yi. Waaw, kuréel bu ñuy wax Ixwaan Muslimin moo fent loolu ak ñi leen topp. Mu ni wajtihaadina al hadith, maanaam suñu farlu yi nga xam ne dafa dëppoo ak yoonu ñu jiitu woon tamit, farlu yi ñuy def léegi, ijtihaad, mun tamit dafa safaanoog moom. Waaw, dafa safaanoo. Kon lii boroom xam-xam égyptien moo ko wax. Mu ni wa dahaba baadu al-kuttaab Muhammad Saïd al Ashmawi wa Ahmad Kamal wa Hafiz Diyab ila anna hada shi'ar huwa nafsu shi'ar al xawarij. Mu tudd fi ñett. Muhammad Saïd al Ashmawi moo nekkoon rais, maanaam cour d'appel Égypte, mahamatu al istinaf ci Égypte. Donc juriste égyptien la woon, ngeen àdduna 2013, da nga nekkoon di jiite foofu ci wàllu yoon ak àtte ci Égypte. Ahmed Kamal diplomate égyptien la woon, diplomate. Ah, Hafiz Diyab anthropologue la, maanaam ci wàllu sociologie la doon bind, égyptien la ba tey, nekkoon université bu ñuy wax Bahan, Égypte. Mi ngi génn àdduna 2015. Léegi fii lu tax ñu ni xusnu taalif cheikh, mooy cheikh bi tuddul benn borom xam saoudien. Loolu c'est pas fait gratuitement, dafa am tax mu def ko, parce que souvent lu ñuy wax yéen saoudien yi ngeen di topp, maanaam affaire bi xeex la entre saoudien ak égyptien yi wala yu mel noonu. Loolu lañu jéem a wone. Moo tax cheikh bi tudd ay saoudien, mu tudd ay borom xam-xam égyptien. Fii benn day wone culture cheikh bi, mooy moom Arabie Saoudite la nekkoon, tëjewul rek, mais dafa ubbiku ci borom xam àdduna bi yëpp, xam li ñu bind, cultivé wu ci. Loolu benn la. Ñaar mooy maanaam bu ne épidémie ab feebar xaakimiye boobu Égypte la jóge, épidémie bi foofu la jóge, ndax Ixwaan Muslimin ñoo ko génne tas ko ci àdduna bi, rawatina ku mel ni Sayyid Qutb, ñu ne woon écrivain la, ah, égyptien la. Moo tax cheikh bi bi muy radd lii indiwul waxu saoudien yi, waxi égyptien yi la indi. Te loolu dafa jote ci wàllu balaaxa, mooy nit ki ñamu fonk ñoom, jël diplomate, jël anthropologue, jël ay juriste, da nga xam ne da nga leen fonk aj leen ca kaw ca sa dëkk yow, fa affaire yi génnee mu indi waxi ñooñu pour dajji li nga créé. Loolu baliix bu ko defee doo mën ñëw ni ko non yi waxi saoudien yi la rek, waaw, parce que fa mu nekk yow, fa mu sosoo, ña nga fonk ñooñu la la indil seeni wax. Moo tax fii mu indi ay waxu ulama misri, indi ay waxu bindkat égyptien pour dajji xaakim yi. Mu ne ñetti ñëpp seen bind dafa leeral ni ila anna hada shi'ar huwa nafsu shi'ar al xawaarij, ni lii nii mandarga la bu yem ak mandarga xawaarij, maanaam yoonu xawaarij yi moo génnaat ci tur bi. Gis nga foo fekk nit moo xam nee na salafi la, moo xam lu mënti wax, day danuhu mbiram yépp nekk xaakim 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 xaakim, xukmu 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 xukmu. Yaa xëy kii ci yoonu xawaarij yu jiitee la tegu, yoonu xawaarij yu jiitee la tegu, donte mën naa wuteeg ñoom ci mbir yu bari, mën naa wuteeg moom ñoom ci mbir yu bari, waaye seen yoon la tegu. Waaw, mu ni seen mandarga bi ñu yëkkati woon jamonoy Ali ibn Abi Talib wax ko ni laa xukma illa lillah, ni ko atte laa xukma illa lillah, yàlla rek moo war a atte. Xam nga loolu dëgg la, mais neen lañ ci namoon mooy yéefarloo Ali ci jàpp gun jàpp ñoom dafa wuteeg atte yàlla. Waaw, ëppaloo ci yéefar. Kon loolay maal bi, loolay finalité bi, mooy ëppal ci yéefarloo nit. Kon fii cheikh bi leeral na ni ñaari mbir a tax mu bind téere bi, moo ko yóbbu ci bind téere. Benn bi lan la? Mooy ni dafa am ay kuréel yoo xam ni ay xisbi lañu, dañuy pàcc pàcclu di parparloo, mais dañuy gàll seen bopp tuuru salafiya, di bind ay téere di tas ci tuuru salafiya, alors que dañuy dimbali kuréelu réer yi, lu mel ni xawaari ji, lu mel ni suufi, lu mel ni di leen tagg, di leen doole, di leen dimbali, donte ci tuuru salafiya lañ koy waxee. Kon ñooñu ñoo ëpp danger fuuf kuréel yi nga xam ne dañoo beddiku beru ni ñoom duñu salafi, ay noonu salafi la. Ndax ñooñu ku bëgg salafiya da nga leen bay fële dem sa yoon. Mais ñi ne ci diggante bi, saa gis nga mbir mu xoromu la, mooy ñeenee da nga bàyyi suuf yi, bàyyi ñii, bàyyi ñii, bàyyi ñii, nga bàyyi leen yow jàpp nañoo réer, nga da ngaa ñëw ci salafiya, waa ji taxawaat sa digganteeg ñoom ni la ñii ñu baax la. Mais kon yow fa nga dawoon jóge dana fa delloo. Moo tax gis nga yaa ixwa, bokk na ci wax yi ñu war a wat mooy ni yaa ixwa kii Nga xam ni booy pexem sottee da lay delloo ci ñële, nga ni kii maak moomay am, parce que day wax Ibnu Baaz, day man damay wax Ibnu Baaz, moom day wax Ibnu Baaz, moom day wax Ibnu Usaymin, man damay wax Ibnu Usaymin, moom day wax Ibnu Taymiya, man damay wax Ibnu Taymiya, moom day wax Ibnu Abdul Wahab, man damay wax Ibnu Abdul Wahab, moom day wax Imam Ahmad, man damay wax Imam Ahmad, moom day wax Sufyan Thawri, damay wax Sufyan Thawri. Subhanallah, looloo tax kooku dangereux, waaw, parce que day xeex salafiya bismi salafi. Looloo tax mu kooku posé problème. Kon loolu mbir bu njëkk bi. Ñaareelu mbir bi mooy ñi nga xam ni dañuy jox seen bopp, maanaam dañuy utiliser ñenn ci borom xam-xamu sunna nga xam ne nangul nañ leen, ñu jël leen ci seeni wax yoo xam ne dañ koy coppati, sélectionné ci seeni wax ñoom pour seen objectif bopp. Te danger bi nekk ci loolu mooy dañu mën a jaxase nit ñi, réeral leen, parce que nit ñi fonk nañ ñooñ, nangul leen. Dégg nga, bu ko defee buñ indee waxu ñooñu rek, day mel ni masala bi kon borom xam-xam yi sunna yi dañ cee jaxasoo, ñu la masala xilaaf la, jarul ay xuloo, jarul xiloo, jarul ŋaayoo. Alors que loolu xeyru saxeex, loolu dëgg, parce que dañoo jël waxu kii ñu coppati ca la leen neex, ànd ak ni bu ñu nangu woon sax ni waxam la, dafa jël wax ja na mu mel indi ko, kii dañu daganal ci moom juum, te ñu asl yi jàng nañ ko, xam nañ ko ba pare, donc du ñu bàyyi suñu asl pour toppaat ko, donte dinañ ko fonk nag, ñaanal ko. Cheikh bi dina woon ni lii moo tax kon mu bind téere bi pour jàngal la principe yi, cosaan yi, nga xam ko. Boo ko xamee ràññee ci ngay ràññee as-salafiyya al xaq alayhi salaam. Mu ni audu fa aqulu lama raaytu hada al amal al mushin min hadihi al jamaat athar ala baadi shababina wa xadaahum بمثل هذه الشعارات، أحببت أن أذكر أصولا للدعوة السلفية بها يتميز أهل الحق من غيرهم، يتميز السلفي حقا من المدعي الكاذب. Mu ni man dellu si waxaat ni bi nga xamee ni gis naa jëf ju ñaaw ji mbooloo yi di ko def, ma gis ne jëf ji jeexintal na, am na ay conséquences ci jeunes yi, parce que gis nga jeune, il se cherche quoi, moo tax day frivole, lu mu dégg rek daw yoo wuti kii co yoo ko bu mu dégg daw topp ko. Moo tax day yomb taxsir ci shabab, dafa yomb shabab, jeexintal ji moom dafa yomb facilement. Ku làmmiñam neex rek mu am fasaaxa, mën na xëcc shabab, mën na xëcc shabab. Wa inna min al bayaani la sixra. Cheikh bi ne dafa constaté, dafa seetlu ni woote woo yooyu dafa jeexintal ci seen shaab yi, wor leen, nax leen, xadaahum, maanaam ci mandarga yooyu ñu naxe leen ci, waaw, teg slogan yooyu nax leen ci. Mu ni looloo tax nag ma bëgg a tudd ay usul, ay fondement, ay cosaan ci woote salafiya. Cosaan yooyu ci lay nga xam ne da ciy ràññeekoo ñu ne ci dëgg ak ñu newul ci dëgg, dañ ciy ràññeekoo, dañ ciy xàmmee ñu ne ci dëgg ak ñu newul ci dëgg. Mu ni fa inna fi'aman min annaas imtatawu salafiya wa huwa minhum bara. Mu ni am na kuréel ci nit ñi dañoo war salafi comme ni ngay ware ci daaba, war ci kaw, ah dégg nga, alors que salafi dafa deñ ba set wecc ci ñoom. Mu ni fal ashairatu yazumuna annahum min ahli sunnati wal jamaa wa kadabu. Mu ni ashaira yi ñuy wax ashaira, ñoom ñeneen ci ahlu sunna wal jamaa lañ bokk te dañuy fen, bokkuñu ci. Mooy woote mbir bi rek taxul nga nekk ci. Ñoom ñeneen ñoom ñooy ahlu sunna wal jamaa. Boo demee internet da nga gis ci bari tudd le sunnisme, sunnisme lu ci bari ñoom la sunnisme, ñoom ñooy sunnite yi quoi. Bu dee yow ñu la yow wahhabi nga, yow wahhabi ku nit ñi ragal la daw la. Ñoom duñ ahlu sunna wal jamaa, dañu wute ak ahlu sunna ci ay fondement, du asma wa sifaat kese, dañu wute ci sifaat yi, sifaat Yàlla, sifaat yépp ba ci yi nga xam ne nee nañ saxal nañ ko, dañ cey wute ak ahlu sunna. Dañu wute ak ñoom ci masala iman, ndax ay jabri, ay kii lañu, ay murji lañu, irja, dégg nga, ndax gëmuñu ni jëf ci iman la bokk, ak yeneen wute yu ñu wute ci iman. Dañu wute ci qada qadar, ndax ay jabri lañ.
Donc ay principe yu bari lañ wuteeg ahlu sunna. Te gis nga ñu bari ñu wote wa sunna bal salafiya sax, dégg nga, di la wan ni ñii ñi ngi alal xaq wala di tagg ñu bokk si ñoom. Jël da ngay jël, dañuy jël misaal ci, parce que lii dafa am ci suñu bilaat yi. Cheikh bi mi ngi wax ci dëkk ba mu nekk, mais da ngay day mel ni dafa ñëw di bindal lii suñu dëkk bi ñu nekk. Nga gis ñoo xam ne nee nañu ci salafiya lañ nekk, ñu jël ponkalu ashari, suufi ashari boo xam ne nag neexoon nag salafi ga, ñu jël ko def seen journée tuddee ko ko. Donc ixwaanul muslimin bokkuñ ci ahlu sunna wal jamaa, bokkuñ ci. Mu ni wal ixwaanul muslimuna yaz'umuna anna min ahli sunna wal jamaa. Boo jëlee ixwaanul muslimin tamit même chose, neen ci ahlu sunna lañ bokk, ah, mais bokkuñ ci ahlu sunna wal jamaa. Mu ni wa bawnun kabir bayna ahli sunna wal jamaa wa bayna manhajihim wa ma yasiruna alayhi. Mu ni teqale gu mag dafa am seen diggante ahlu sunna ak ñii seen yoon yi ñu nekk, donte ñoom nee nañ ci leen bokk. Mu ni wa hadihi al usul allati sawfa adkuruha muttafaqun alayha bayna du'aati al manhaj salafi qadiman wa haditha. Mu ni principe yi may nar a tudd, ñi woote woo, maanaam dañ cee dëppoo, principe yi dañ cee dëppoo, ñi nga xam ne dañuy woote jëme ci mën a salaf dañ cee dëppoo. Loolu c'est important parce que mën na ne la mais kii dafa toog añ ba suur naan ataayam ni ay principe ba ngi nii, lu tax ñun ñu koy topp? Mais dafa am ittifaq, dëppoo. Dëppoo boobu ijmaa la, wal ijmaau xujja, ijmaa xujja la. Bare na lu koy layal. Wa man yushaqiqu rasula min baadi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almuminin. Ku teqali ko ak yonent bi gannaaw ba dëgg leeree ci yow, nga topp yoon wudul yoonu jullit ñi, ijmaa la. Yàlla nee na day dugal safara, mooy ijmaa xaq la. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam laa tajtamiu ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ala dalala. Nee na xeetu Muhammad du ñu dëppoo ci réer, du ñu dëppoo ci réer. Bu ko defee kon masala yi, maanaam principe yi, usul yi, dafa am ijmaa, dafa am ittifaq ci borom xam-xam islam yi, lu jiitu ak lu mujj. Léegi ijmaa bi boo xasee am nag ba sax ba pare, du caaginu benn waaye mooy ñëw fii toog di waxe waxam tax ijmaa boobu yàqu mukk, abadan abadan. Moo tax mu ni kon usul yi, loolu il faut noter ça, que usul yi dafa am ijmaa, dafa am dëppoo. Waaw, te ku def tatabu rek, topp toppaatal, di nga gis ni cheikh bi nekkul rek da koy wax nii di ko wax nii rek, mais da koo teg fu wér. Mu ni wa qabla an adkura hadihi al usul wa ubayyinaha bayanan shafiyan kafiya insha allah aqul. Mu ni balaa may leeral usul yi, leeral ko nag leeral boobu boo xam ni maanaam dina satisfaire ki koy xool, dana doy sëkk. Mu ni aqulu inna salafiyata allati nad'u ilayha laysat kal jamaat al islamiyat al hizbiya al mawjudati al an. Mu ni balaa ma ciy dugg ba tey kon ci mbëmbëstal ci introduction damay leeral ni salafiya nekkul ab mbooloo, parce que ñoom noonu lañu jëmale, dañ jëmoon ne yéen kuréel ngeen, yéen da ngeen ñuy critiquer ñun parce que kuréel lañu, mais yéen kuréel ngeen, mbooloo ngeen, am ay njiit, nangam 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 nangam. Mu ni déedéet, salafiya melul comme mbooloo islam yi nga xam ni dañ ko dafa am nii jamono ji di exister. Mu ni inna salafiyata hiya jamaatul muslimin. Salafiya mooy mbooloo jullit ñi, mooy mbooloo jullit ñi, parce que ñi des ci déggin bu fidèle, déggin bu wér bi nga xam ni moo lañu war a dégg islam, alquran ak sunna, ñooñ ñooy salafiya. Identifié wul ci benn nit en particulier ak lu mu baax baax baax, du Ibnu Taymiya, du Ibnu Abdul Wahab, du Ibnu Baz, du Cheikh Fawzan, du keneen. Waaw. Mu ni fa kullu man i'taqada al aqidata salafiyata waltazamaha fi waaqi'ihi fa huwa salafi. Képp ku taqoo, képp ku fas pas-pasu salafiya, na mooy pas-pasu salafiya nag, ku ko fas pas-pasu salafiya taqoo ak moom, Maanaam dans la réalité, waxu rek nga def ko prétention di ko wax sa làmmiñ, mais ci sa réalité, ci sa dund, bu ñu xoolee gis ni taqoo nga ak li nga xam ne mooy salafiya, yow salafi nga. Jarul carte de membre, jarul inscription, jarul benn kii. Kenn ëppale wala ci salafiya gi, parce que du alul kenn, kenn ëppale wala ci salafiya gi. Mu ne wala nufarriqu bayna ahadin wa ahad. Te gis nga hada axal islam la yujad illa inda salafiya. Maanaam ñu dul salafi da nga gis ñu fekk ci ñoom lu ñuy wax wala dayiq. Am na foo xam ne boo fa bokkul, même bu ñu maslaa du maanaam du nekk comme fraternité ba ca war du ca am. Waaw, parce que gis nañ ni bëggoo diw, da ngaa contre diw, da ngaa kii, gis nga mooy yaa ngi identifié, c'est-à-dire leneen luy teqal ni lu dul manhaj, lu dul yoon. Alors que nit ñi loolu rek moo leen war a teqale, yoon bi ñu nekk rek. Ku newul ci yoon bi nga teqale kook moom, ku ci nekk dégg nga tuwaalihi. Mu ni wa laysa lana, te lii faut le souligner, li cheikh bi wax ni ci kii bi, nuqta yëpp am solo. Wa laysa lana irtibatun bi gayri wulaati amrina min xukaamin wa ulama. Te amuñu ak taqoo lien lu dul ci ñi nga xam ni sunu wali amr lañ, alayhi salaam, xam ko la. Te mooy lan? Ñi ñu jiite dans la réalité ak boroom xam-xam yi. Waaw, fi daa am lu muy junj, parce que ay kuréel dañu leen jël nit ñi aj leen ci jënd jëmm, te ñun loolu lañ doon ŋàññi ci yeneen kuréel yi. Est-ce que dañuy ñëwaat ci biir salafi di defaat la même chose? Waaw, salafi amul lool, amul takk nit ñi ci benn jëmm, déedéet. Ak lu mu baax baax nag, ak lu jëmm ja baax baax, ak lu mu am am xam-xam, loolu du salafiya. Mu ni wa nahnu laa nuxfi shay'an mimma indana. Li nekk fi ñun amul dara luñ ciy nëbb, maanaam ñëpp ko mën consommer. Li ñuy wax nii mënoon takk rajo fii ci mbedd yi wax ko. Li ñuy wax nii mën nañ takk rajo ci mbedd yi, mën nañ dem ba biir présidence wax ko fa, mën nañ dem ba diggu Assemblée nationale, même discours la ñuy wax, amul lu ñu ciy changé. Te am na kuréel yoo xam ni bu ñu nekkee ci néeg la ñuy wax, bokkul ak bu ñu nee ci mbedd mi, bokkul ak bu ñu nekkee fële, bokkul ak bu ñu nekkee fële. Salafi amul lool. Foo gisee loolu xamal ni maanaam mandarga pour ni lii du salafiya, même bu amee turu salafi du salafiya. Waaw, kon ñun amul dara lu ñuy nëbb ci li ñu yor. Bal ma nahnu alayhi mudawwanun fi kutub masmu'un fi ashrita. Li ñu wax nii dañ koy enregistré des tas, mi ngi ci téere ñu bind, dañ ko bind ci téere. Donc newul lu secret ñu lu ñuy kii, non, c'est pas estampillé secret ni ñu koy waxee, déedéet. Fala sirriyata wala tanzim siwa tanzim walil amr. Salafiya amul secret, amul tamit organisation budul bi état bi teg. Maanaam état bi def na ministre ni ko yow yaa gàll wàllu économie, yow yaa kii wàllu sécurité, yow yaa kii wàllu nangam, wàllu social, yow yaa kii nangam, nangam nangam. Organisation boobu rek ñun moom la ñu am. Maanaam du ñu am ay organisation parallèle. Waaw, te da nga koy fekk ci kuréel yi, maanaam mel ni ay état yu parallèle la. Waaw, loo xam ni islam ka jiite réew la gàll loo responsabilité yooyu, yow gàllu ko, gàllu la ko. Waaw, loolu amul ci salafiya. Foo ko fekk xam ne lii du salafiya, donte tur baa nga fa, loolu du salafiya. Du caage nag ne duñu organiser wu, waxuñu lool. Dañuy organiser wu tanzim nangam nangam, suñu bëggee def dara suñu waxtaan kii, dañuy fixer temps nangam nangam, ñëw kii photocopie suñu kii. Loolu waxuñu duñu ko def, déedéet. Mais maanaam am jaaru gouvernement, yor sa gouvernement, diw gaal na lii, diw yaay def lii, daw nangam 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 nangam. Loolu nga xam ni état bi mu ngi ciy taxaw te moom la ko Yàlla gàll, moom mu koy taxawee. Moo tax mun la amuñu benn organisation lu dul organisation bi nga xam ni ki jiite réew mi moom la teg walil amr. Mu ni wa nara al irtibaata bi ulamaai salafi amran daruriyan. Te dañoo jàpp ni takk nit ñi ak boroom xam-xam yi, boroom xam salaf, loolu dafa nekk loo xam ne mënta ñàkk, nécessité la, mënta ñàkk, dafa war. Te nit ñi bu ñuy sànk rek, ku bëgg a sànk nit ñi da ngay fexe ba dox seen diggante ak ulama yi.
Même booy wax wax ulama yi, doo leen ne ulama yi nee nañ, parce que da nga leen nëbbu ñooñu. Même bu dee ulama yi ñoo la jàngal, formé la, boo ñëwee di wax nit ñi, doo tudd ñooñu, parce que bu nit ñi xamee ñooñu, amaana bu ñu xoolee sax wuteeg ñoom, ñu bala dem ci ñoom. Loolu ngay bañ. Moo tax nit ñi sa bopp nga leen takk yow. Boo jaaree ni jaar nii, boo jaaree ni jaar nii. Nit ñi da leen di aj ci ulama salafi yu ne yi, di leen delloo ci ulama yi, waaw, di leen delloo ci borom xam-xamu salafi yu ne yi, waaw. Parce que yaay ñun ñëpp dañuy dem, dañuy dem, dañuy dund li ñuy dund, def li ñuy def, après ñu dem, ñeneen ñëw, waaw. Donc dañu war a aj nit ñi ci ulama salafi yu ne yi. Mu ne wa yumathiluhum fi al-qurun al-mutaaxira a'immatu da'wa an-najdiyya. Mu ne ñeneen di représenté nag ci jamono yu mujj yi mooy boroom xam-xam yi nga xam ni ad-da'watu najdiyya bi nga xam ne Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab def na ko, Yàlla def ci barke, boroom xam-xam yu bari génn ci. Mu ni wa man ta'athara bihim fi waqtihim wa man ba'dahum. Mu ni ak ñi nga xam ni maanaam influencé na leen, jeexantal nañ ci ñoom seen jamono ak seen gannaaw, waaw, ba ci jamono ji, waaw. Mu ni wa naxudu al aana min ulamaina al maarufin. Te gis nga yaaxi, da ngay gis maanaam al ajabul ujab mooy li kuréel yi nekk mutasawifa yi ak ñooñu yi ñuy wax, da ngeen ni kii naar yi nangam nangam, xeeb borom xam-xam yi fii nangam nangam nangam, xeeb mag ñi. Nit woo nañu ci sunna di leen waxaat même les mêmes paroles. Da ngeen xeeb borom xam, subhanallah, na ngeen dawee safara di tàbbiwaat, wala daw doom bu tàng daw dugg ci biir safara. Laa yambaghi. Ulama salafi yu ni c'est pas des, duñ ay borom xam-xamu dëkk, déedéet. Duñ ay, boo xoolee seeni wax, waxaluñ ab dëkk, waxaluñ dëkk, waxaluñ ab kii, waaw. Dañu universel seen wax ji, fépp fu salafi nekk ci àdduna bi, dégg nga, wax ji ci yow la jëm, waaw. Donc genre yooyu noonu salafi war ko def, waaw. Def salafiya mahaliya, salafiya local amul. Salafiya benn la ci àdduna bi, benn. Inde, indien bi ak chinois bi, salafi bu ñëwee toog di wax, la muy wax ngay wax, la muy wax ngay wax, amul différence, waaw. Ñi muy tudd, ulama yi muy tudd, ñoom ngay tudd, ñi muy tudd ñoom ngay tudd. Mu ni kon wa naxudu al-aana min ulamaina al-maarufina bi sunna alladina lam yatatallaqu bi awdaar al bidaa. Mu ni kon dañuy jël ci suñu borom xam-xam yi nga xam ne xame na leen sunna, diwoowuñ ak salte tilim tilimu bidaa, walam yatalabasu bi shay'in min al hawa, mubboowuñu lenn ci yoon yu jeng yi nga xam dafa topp ay bidaa. Mu ni waxum kusur, ñu bari lañ, wala alhamdu wal minna. Minhum, mu joxe exemple ci jamonoom wala maa yoo xam ne ba léegi salaf yëpp xam nañ leen. Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz al imam, nga xam ne li ñuy wax cheikhul jamii, cheikhul jamii, ah, subhanallah, yaa ne ko mu dund lu gudd. Néew na ku la waxul Ibn Baz jàngal na ko, danaan la ki ko jàngal moo ko jàngal. Bu nekk sa cheikh, nekk sa cheikhu cheikh, lu ci bari, waaw. Ak foo mënti dëkk nag, waaw, foo mënti dëkk, waaw. Cheikh Muhammad Nasiruddin Albani, nga xam ni ujubatul asr, ujubatul asr, hada cheikh européen la, albanais, émigré ñëw Cham, nekk fa ba après dem Jordanie la génne àdduna, mais nekkoon jàmbaar ci défendre sunna ak salafiya surtout, dem fu ne ci àdduna bi, waaw, nekk kéemaanu Yàlla ci xam-xamu hadis, waaw. Doon di nga gis tappalekat yi fi ñaan la horloger la woon, jàngul hadis, nangam nangam. Cheikh Albani bu amee 17 ans, 17 at, taarixu Dimashq bu Ibn Asakir ak Dimashqi, nga xam ne 70 tomes la, téere bu mag la di wax histoire Dimashq. Maanaam ci benn xadis bu doon werante rek ci affaire jàkka, am ko ne mi ngi ci taarixu Dimashq. Cheikh bi liir cent 74 tomes yëpp ak 17 ans, 74 tomes pour benn xadis bu posé problème. Yaa fi kan ma fi lire 100 pages pour ay benn xadis? Ñi ngi coow ci benn xadis 100 pages, c'est des dizaines de milliers de pages. Ah, jàng nag, papam nekk borom xam-xam ci xanafiya, salaamtullah, papam nekk aalim ci madhab xanafiya, salaamtullah. Parce que dafa am jubluwaay quoi. Aywa, dafa am jubluwaay. Ça di nga tuutal say ulama, c'est pas anodin, defuñu ko nii rek comme ça. Waaw, maanaam jubluwaay bi dëgg moom mooy doy de li nga nekk, doy de sunna ak dog sa diggante ak ñoom, dog sa diggante ak ñoom. Cheikh Albani bind na 2000 feuilles te amul woon, maanaam amul woon lu mu jënd téere, mu recopier 2000 feuilles, luyee téere bi, recopier 2000 feuilles, maanaam 4000 pages, te bindu sakkana la ko bind parce que amul woon ay kayit. Gis nga bibliothèque Damas, nga xam ni Damas ci dëkk yi njëkk a ubbi ko ci islam la, nekk capital l'islam, 100 at daanaka mu nekk capital l'islam, façon boroom xam-xam bu ne jaar fa. Bibliothèque boobu bokk ci gën a rëy ci àdduna bi, ay manuscrits maxtuutaat yi nga xam ne imprimé wuñ ko, yu gën a rëy ci àdduna bi nga fi nga koy fekk. Cheikh bi dem na ba daanaka da nga naan moom bibliothèque bi. Waaw, ña fay liggéey sax moo leen di orienté bu ñu soxlaa ay téere ak ay manuscrits. Mu produire nag quoi, bind daje nag ay ngan di boroom xam-xam yoo xam ni dañoo jot topp beneen yoon, mais xam nañ xadis, ñu seede mooy alxumaari yu ne yi nga xam jàppate na lu bari ci ay masala, waaye ñu seede ni ñu ponkal la ci xadis, mbër la ci xadis, lu coow li bari bari. Am na ñu wër ci dëkk yi di fen naan dañuy moom moo ñëw créer ay nangamel xadis. Subhanallah, te dañ ci war a tontu parce que c'est fait exprès pour jax-jaxal nit ñi, ni ñi doon tous quoi, horloger la. Wa ba'deen kibaaru ulama salaf dañ doon def commerce, di tijaara, di kii, am ay métier, di nangam nangam. Yonent bi alayhi salaam doon na jaayal Xadija, doon na sàmm. Saxaaba yi dañu amoon ay métier, nangam nangam nangam. Ulama yu bari dañu am ay métier, lu ci ne bal sax. Maanaam boo xamee kuy defar montre, ni muy def, ni muy montre ni mu tuutee, nga xam ni boo koy manipuler loolu da ngay fekk maanaam day mel ni da ko former pour maanaam mu dugg noonu ci xam-xamu xadis. Nga ni muy seppee xadis yi comme horloger bi nga xam day seppi pièce nànk-nànk, ni muy seppee di coppati di la wax. Waaw, loo xam ne di nga yëg ay xuruun, maanaam doo gis lu toll noonu. Ñëpp nangul ko nag, ba ci noon yu bari, noon yu bari nangul ko, waxuma laa ñeneen ci sàppes. Waaw, moo tax boo gisee nit mu ni salafi la ba pare di jéem a indi ay mutashaabih ci Cheikh Nasir, ne maftuun, xam kooku maftuun. Te gis nga salafi day xam ulama salafi yi, day xam ulama yi, day xam borom xam-xam yi. Yaay boo xamul borom xam-xam yi, fooy jëlee sa diine? Wala da ngay demal sa bopp, wut sa livre ak sa xel mu neex di tabaxal sa bopp sa diine. Cheikh Mohammed Ibn Uthaymin, faqihu zaman, faqihu zaman baari tamit, ah, jàngale lu bari, Yàlla def mu teel a ubbi ko ci maanaam jàngale tas enregistré plus de 5000 heures ci lu mu jàngale tas. Ah, Cheikh Salih Al Fawzan, ñetti ñu jiitu génn nañu àdduna y a une vingtaine d'années, 20 ans, 23 ans. Cheikh Salih Al Fawzan, gis nga lii ba mu ko bindee léegi, léegi mu romb na, maanaam téere bi romb na 25 at di dem. Salih Al Fawzan dafa yàgg. Ulama yi ñu ci bari, ku mel ni Cheikh Ibn Usaymin, nga xam ni presque ulama yu mag yi, ñetti ñu mag ñi, moo ci mujj a gaañu. Biñ ko laajee man nas'al ba'dak, bu ko fi jógee ku ñu laaj, mu ni annaas yow maalumaat, mu nit ñi dinañ fortaatu ni rek di jàng, mais kan moo dégg dina faqih? Kan mooy faqih? Kan mooy faqih? Bu nit ñi insisté insisté insisté, mu ni isalul Fawzan innahu rajulun salih wa saaxibu fiqh, mu ni ku yiw la te ku dégg diine la. Waaye duñu wax noonu ci nit comme ça rek quoi, pour da leen neex. Subhanallah, Fawzan bi paa jógee ñëpp jublu cheikh bi ko Cheikh Salih Fawzan. Fasuñu nag ni du juum, du maasu, day jot dëgg, day juum comme ñëpp.
Mais ñi ñooy suñu ulama quoi. Waaw, Salih Fawzan, ah, Cheikh Abdourahman Ghudayyan génn àdduna, bokkoon ci hayat kibar ulama. Cheikh Salih al Atram, Cheikh Abdul Muhsin Abbad, moom mi ngi dund, nekk muhaddisul Madina. Waaw, muhaddisul Madina. Dañu wax ci moom baqiyatu salaf, baqiyatu salaf, Cheikh Abdou Abbad, waaw, xam ni kéemaan la ci xadis. Waaw, ci xadis. Yal na Yàlla guddal fanam. Cheikh Fawzan day joxe exemple rek quoi, du ñuy kese. Cheikh Abdoul Aziz Ali Cheikh, nga xam ne mooy mufti diyaar Saoudia léegi gannaaw Ibn Baz. Cheikh Bakr Abou Zayd génn àdduna y a 14 ans, ñu nekkoon maanaam borom xam bu mag, bind téere yu am solo ci manhaj, ci diine ji yëpp, lu ne mu bind ci. Waaw, Cheikh Bakr. Cheikh Salih Luhaydaan génn àdduna lu tolloog at yàggul, mu ngi nekk borom xam bu mag, nekkoon qada tawalla ay manas yu bari ci àtte ak yu mel noonu. Kon fii dafa joxe misaal, mais mu ni wa xayruhum, ak ñu dul ñoom, min ixwanihim al ulama. Mais li am solo mooy sa nga ki ne si manhaj salaf day xam ulama yi. Bul nangu ku lay détaché, ku lay teqaleeg borom xam-xam yi. Waaw, parce que kooku dalaa bëgg a xëcc ci boppam. Waaw, te souvent maanaam ci ay considération tappale rek nga koy teg. Bul xeeb ñi fi nekk ak nangam nangam, subhanallah, yaa mënuñu ŋaañi lool ci kuréel yi fi nekk ba pare ñun ñuy waxaat les mêmes paroles, di waxaat les mêmes choses. Donc ku lay wax ci salafiya dalaa war a taqaleeg ulama yi. Waaw, am nay mutashabihat, ah, mel ni Arabie Saoudite rek, ah, fa la diine nekk quoi. Mais Cheikh Albani du woon saoudien. Jamia islamiyya 2 ans dong la fa def, mu jiwee ak ñoom dem yoonam. 2 ans rek la fa def. Jordanie la nekkoon, albanais la, européen la. Am na ñeneen, am nañ fi Cheikh Hamad ibn Muhammad al Ansari, malien la, sonenke la, sonenke, du arab du dara, sonenke. Mais kooku ci jamonoom, subhanallah, ñiy tur fi ñu bari ay jàngal na leen seen sëriñ Cheikh Hamad al Ansari. Ah, Cheikh Mouhamad al Amin al Shinqiti, Mauritanien la, fii la dund ba 45 ans mu door a dem foofu, fekk géej la si xam-xam avant mu dem foofu. Peut-être am na lu ko réeroon si dëgg. Cheikh Aman Jami, éthiopien la, érythrée kazalik. Cheikh Ihsan Ilahi Zahir, pakistanais la, asiatique. Donc loolu ay mutashabih la quoi. Di la jëmoon ni non, affaire yi saoudien du affaire saoudien, du ay affaire saoudien. Donte nag dañuy reconnaître ni fa la affaire yi balle ak daawa cheikh bi nga xam ni Yàlla barkeel na ko, lépp fa la balle, te ñëpp dañuy dem tànk foofu. Waaw, mais dëkk boo dem ci àdduna bi da nga ko fekk ay borom xam-xam yu mag yu ne ci manhaj, yu mel ni Hind, ulama yu mag surtout hadis ay jamono ba ci lu yàggul, ba ci jamono cheikh yi dund ñu bari dem nañ jàngi Inde hadis. Gis nga, donc du affaire territoire quoi, du affaire territoire, mais dafa am solo di aj nit ñi ci ulama yi. Mu ne wa nahnu laa na'taqid fihim al isma. Lu leen waxee ni du caagal ñu dañoo gëm ni ñoom duñ juum, déedéet, dañuy juum. Gëmuñu ni ñoom ay maasum lañ, déedéet. Bal hum bashar yajri alayhim ma yajri ala sa'iril bashar min xata wa nisyan. Li dal yeneen nit ñi ci fàtte ak juum da leen di dal. Mais coow li ñooy du ñu ànd di juumandoo ci ay réer. Buñ xoolee benn masala, li ci Cheikh Ibn Baz wax, li ci Ibn Usaymin wax, li ci Albani wax, li ci Fawzan wax, li ci Ghudayyan wax, li ci Atram wax, li ci Abbad wax, li ci keneen wax, mu nekk benn wax. Nga ñëw ni fii Samba Ndiaye bi moom waxul lool. Léegi ulama dañu xilaaf. Ban xoolal ban alim, ban ulama moo xilaaf? Ulama salaf, ah, Ibn Abbas ba ci ñem Fawzan wax nga naan ma ay dañu xilaaf parce que affaire fan quoi. Loolu du salafiya ak foo mën a bokk, loolu du salafiya, du affaire ay race, ay naar, ay asi, non non non, nit ku ñuul rek, non non. Am na nit ñu ñuul, joxe naa Cheikh Hamad Al Ansari, ñu bari ay nit ñu ñuul ñu nekk borom xam-xam yu mag. Waaw, donc du affaire xeeb sa bopp, du kii dara, non. Mais mbir bi mooy delloo nit ñi ci borom xam-xam yi. Waaw.
Mu ni wa nahnu naatani bil ilmi wa nashghal anfusana bi talabihi min haula al ulama wa gayrihim mimman kaana ala shakilatihim. Ulama yi kon dañuy ittewoo xam-xam, dégg nga, yitteel suñu bopp ci sàkku xam-xam ci borom xam-xam yi. Ndax fahmu salaf, pour ñu xam nan la salaf déggee woon diine ji, dañuy jaar ci ñoom ñu xamal ñu ko. Loolay seen njëriñ ñoom. Du caagin jàppe leen ay yonent yoo xam ne du ñu juum, déedéet. Mu ni wa naqra bi hamdillah kutub al hadith kal ummahat sit wa shuruhaha al maarufa wa kutub al tafsir ka ibni Jarir wal Baghawi wa ibni Kathir wa ibni Saadi. Mu ni ñun dañuy jàng salaf yi téere xadis yi, parce que masdaru diine ji gannaaw alxuraan xadis moo ci gën a rëy. Xadis, ñu jàng téere xadis yi lu mel ni al ummahatu sit, mooy juróom-benn téere xadis yi gën a mag. Maa hiya? Xam nga juróom-benn téere yooyu? Amul yoo ci xam téere xadis yu mag yi, yu siiw yi?
Buxaari ak Muslim.
Buxaari, Muslim, naam. Xam ci beneen.
Musnad.
Musnadu man?
Musnad imam Ahmad.
Musnad imam Ahmad, donte moom téere bu mag la ci xadis, mais duñ ko boole ci sitta yi quoi. Am nañu ko ci boole nag, mais lu ci bari duñ ko boole. Ak yan? Ah, Buxaari, Muslim ak yan? Ñeenti sunan yi ñaan la? Ah, waasul kon ne Ibnu Maaja, ah.
Abu Dar.
Abu Dhar, Abu Dhar saxaaba la. Abu Daawud, Ibnu Maaja, Tirmidi ak kan? Nasaa'i. Nasaa'i. Bon, dina am ay xilaaf yenn saa yi, comme musnad bi am ñu ko boole si kutub sitta, am ñu si boole moo tax, mais lu gën a siiw ci lu mujj wala ñuy wax Buxaari, Muslim, Abu Daawud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, ñooy usulu sitta. Nga xam ni ëpp ci ahkaamil islam, cosaan yëpp mi ngi ci téere yooyu, mi ngi ci téere yooyu. Dëkk bi ngay gis nag, suñu dëkk bi nga xam ne dëkk bu neex la, benn waaye ñëw ne la Buxaari téereem yëpp ay fen la, 90% ay fen la. Kenn du ko wax dara parce que tudd fi bàjjanu kenn ko. Te loolu dafa am laazim. Boo ko waxee mooy li ñu diine ji ñu nekk nii, julli, jàpp, woor, nangam, 90% ay fen la, parce que waaw, mushkila. Donc dañuy jàng téere xadis, dañ koy jàng. Jàng téere nag axal islam du jëlal sa bopp la. Téere dafa am shurux, ulama sharh nañ ko, jël sharh ko, sharh, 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 sharh. Ba léegi Cheikh Abbad mi ñu wax sànq day jël kutubu sitta, bu jeexee mu jëlaat di ko tourner ci jaamiatul jaamia yonent bi sallam, jumaa yonent bi alayhi salaatu salaam, Buxaari ba Ibn Maaja, bu jeexee mu jëlaat. Lépp mawjud, musajjal, enregistré, dars par dars. Ba léegi mi ngi defi dars. Am na presque 90 ans, am na 91 ans d'ailleurs, il a 91 ans, ba léegi mi ngi defay dars. Fan yi dafa xawoon feebar, yaa nekk Yàlla wéral, mais day def bu yaram bi woyofee day def dars 5 jours, day def dars ci jumaa ji. Te màgget la, gumba na ak lépp, bëti sëgg na, mais day def dars. Moo lay woon ne ñun amuñu ngànt koy nga nekk shab 20 ans, 25 ans, 30 ans, nga naan amoo jot, amoo kii, da nga kii, nangam nangam. Amuñu lay ci bañ a jàng, amuñu lay. Mais jàng téere xadis, am na yeneen téere xadis, musnadu Ahmad 40 000 xadis la, musnad 40 000 xadis. Ah, imam Ahmad mokkal na 1 million xadis, 1 million, 1 million xadis mokkal laa la wax nag, mokkal. Ah, bind musnad. Waaw, ni doomam yi lii dina leen doy quoi, musnad bi. Waaw, am na Cheikh Ahmad Shakir moom la may doon fay liggéey, donte 40 000 xadis du ay caaxaan ko, 40 000 xadis. Lu Muwatta Malik, Malik suñu imam, le Muwatta plus de 2000 xadis ak ay asar. Wala waaye dañuy wax ni lu tax boolewul Malik ci kutubu sitta, parce que kutubu sitta yëpp boo xoolee xadisi Malik mi ngi ci kutubu sitta presque. Buxaari di am kum jële mu jële ci Malik, Muslim am kum jële mu jële ci Malik, noonu ba kutubu sitta jeex. Moo tax xadisu Malik yi mi ngi wàcc ci kutubu sitta, moo tax ñu ni boolewuñ ko ci. Waaw, parce que kutubu sitta yëpp jàngaat nañ jële ci Malik, jaar ci nit jële ci Malik. Ak seeni sharx yi ñu xam, sharx yi ñu xam, bu jëlee lu mel ni saxiixu Bukhari, Fathul Bari, bokk ci gën a siiw ci ñu mujj. Ibnu Rajab tamit sax xam donte àggul sax na sax boo xam ni bu àggoon mooy gën sax Ibn Hajar ak ñeneen, ad-Dawawini, Ibn Battal, al-Khattabi, ulama yu bari si Maliki ak ñeneen sax nañ ko, al Kirmani, ainsi de suite, ñooñu ñëpp sax Zarkashi sax nañ ko, Badruddin al Ayni al Hanafi, Sahih Muslim am ulama yu bari sax nañ ko, ku mel ni Nawawi, ku mel ni Abul Abbas al Qurtubi al Maliki bind al Mufhim sharh Sahih Muslim, ak ñeneen ñu bari ulama yi sax nañ ko. Boo jëlee Ibn Maaja noonu, Ibn Qayyim ak ñeneen ak ñeneen bi dégg nga sharh nañ ko, Tirmidhi noonu, boo jëlee Mubarak Furi ak ñeneen, Tuhfatul Ahwadi ila axirihi. Mais ci ulama yu mujj yi nga xam ni rahimahullah bi mu génnee àdduna 3 at la wala 2 at, mooy Cheikh Ali Adam al Éthiopie, éthiopien, benn éthiopien boo xam ni Makka la mujjoon nekk. Kutubu sitta yépp sharh na leen bind Cheikh Éthiopie, sharh yoo xam ni ay 40 tomes, benn sharh 40 tomes, nga xam ni kooku da doon wax ulama yi, Cheikh Rabi da doon wax ni kii alim fi kulli fan. Cheikh Éthiopie borom xam-xam la ci domaine boo jël na souvent alim bi spécialisé da kii borom xam la ci xadis, kii ci fiqh, kii ci aqida, kii ci lugha, mais moom loo jël da nga naan lii kese la mën. Boo jëlee tafsir da nga naan lii kese la jàng, boo jëlee xadis da nga naan lii kese la jàng, boo jëlee lugha da nga naan lii kese la jàng, te day feeñ ci sharxam yi. Cheikh Éthiopie génne àdduna yàggul, éthiopien la, ñuul kukk comme ñun. Am du affaire der quoi, du affaire racisme ak topp ay naar quoi, non, du loolu, du loolu quoi. Bind na sax kutub sita yëpp yoo xam ne sax daanaka doo ci woon gis sax bu siw, daanaka ay Ibnu Maaja ak yooyu doo ci gis sax yu siw. Mu bind sax yu ngand yoo xam ne ay géej la, nga xam ne taaliba ilm bu amee himma, te taaliba ilm dafa war am yitte quoi, yaa dafa war am yitte, ndax dara gënul rëy jàng diine Yàlla ji, jariñ ci ñu Yàlla. Te yaa xal islam bul foog loolu dina tax àdduna bi gaa yi daw di ko wut, yow sa wàll nga rëcc la, du la rëcc. Gis nga boo salaf danañ wax man arada ad-dunya fa alayhi bil ilm, wa man arada al axira ad-dunya wal axira fa alayhi bil ilm. Parce que yow itte woo xam-xam ni du tax àdduna rëcc la, di nga jot sa wàll, di nga jot sa wàll ci àdduna, waaw. Alors que li bu la rëccee xasita dunya wal axira, perte nga àdduna, perte nga al axira, waaw. Donc lii dañu war a, ulama dañu war a inspiré ñoom himma, am himma, bañ a perdre temps ci yu bari, topp internet bi ñàkk fayda di ci perdre temps bu bari, temps bu bari baree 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 bari, discussion amul bopp amul genn, loo xam ne maîtriser woo ko. Itte woo ci xam-xam, jàng, mokkal, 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 jàng, jàng. Kon seen surux yi nga xam ne siiw na, kutubu tafsir boo jëlee comme ñun Malik mooy suñu imam, foog ñu tudd ko, al imam Ibn Abdul Barr al Maliki def na ñetti sharx yu am solo ci Muwatta, nga xam ni at tamhid li ma fi Muwatta min maani al asanid bokk na ci, am na ñu wax sax ni maanaam ci wàllu sharx téere xadis afdalu sharx téere bu ñu bind sharx ci xadis, parce que da ko bind sharx ko ci wàllu xadis, mu bindaat nu mu tuddati al mustazkar sharx ko ci wàllu fiqh, bindaat al kaafi sharx ko, sharx na ko ñetti yoon, ak yeneen sharx yu bari yu ci ulama sharx comme as-Suyuti, tadribul aywa tadribul xawaarik, tadribul masalik ak yooyu. Mais boo amul yitte nga xam ne arbauna Nawawi sax buñ doon xool fii ku ko mokkal, waxuma la sax sharx, yaay yuuxu dana jëf fu ñu ko foogewul quoi, dañuy fu ñu ko foogewul. Loolu nag laa yem ba fa téere xadis bu gën a ndaw 40 xadis, buñ ko doon tari tariloo ci salaf yi, subhanallah, Safa ak Marwa la, laa yem ba. Te ñun dañu bëgg ulama yi dañuy topp seen yoon. Léegi nan la ñuy jàng? Bu dee man bu gën a ndaw si xadis mu ñu ko mokkal, Abu Zubayr, dañuy jàng. Te cheikh bi li tax mu tudd yi fii, c'est pas kii mooy wane salafi jàng la.
Jàng du affaire ay kii rek, gaayen copain kii toog naan atay day dañuy jàng, parce que usul yi boo jàngul doo ko xam. Boo ko xamul ma riira noo ngay doon rek, ngelaw bu ñëw fëq la yóbbu, ngelaw bu ñëw fëq la yóbbu. Bu kutubu tafsir, mu ni ak téere tafsir yi, comme tafsir Ibnu Jarir Tabari, dina si waxaat quoi, dina si waxaat si benn aslu ci yii ni tafsir Ibnu Jarir Tabari, ah nga xam ni ci tafsir yi ñu jot quoi, yi des yi nit ñi téye, ah ci tafsir bi maxsuura di tafsir ci waxu yonent bi ak saxaaba yi ak salaf, ci mooy ndey sax si téere yi par exemple, yaa ni ñëpp ci leen tibbawaat gannaaw gi, ku mel ni Baghawi, Ibn Kathir, tafsir Ibn Saadi ci ñu mujj a ñëw, imam Ibn Saadi nga xam ne cheikhu ñoom Ibn Uthaymin la, nga xam ne tafsir boo xam ni jayid, tafsir bu jàppandal bu jayid la. Waaw, te na yaaxi alquran waxu Yàlla la bu jëm ci ñun, donc ñun dañu war a xam waxu Yàlla jëm ci ñun. Bu amee tafsir yu jàppandal yu mel noonu, dañ ci war a góorgóorlu, dañ ci war a góorgóorlu pour xam ne Yàlla wax jëme ko ci ñun, parce que ku nekk ci ñun Yàlla wax na ak yow ci alquran. Waaw, mais lépp himma am pa itte ci xam-xam moo ko yéene. Mu ni wa naqra'u kutubal aqaid salafiyya, dañuy jàng téere aqida yi, téere yi jàngale pas-pasu salaf. Waaw, parce que boo nee yow ñii ñooy sa royukaay, war ngaa xam ñoom la ñu façon que kutubi sunnati umuman, téere sunna yi, sunna Ibn Abi Asim, dégg nga, sunna Sharh sunna Barbahari, sunna téere sunna yi, kutuba sunna wa kitaabu tawxid Ibn Xuzayma, Abu Bakr Muhammad ibn Ishaq ibn Xuzayma an-Nisaburi ash-Shafi'i al-Hafiz al-Hujja al-Faqih cheikhul islam. Yaa ngi ñii dañ leen war a xam. Salaf yi da nga war a xam kuy Ibnu Xuzayma, da nga ko war a xam, parce que ñi ñooy suñuy tibbuwaay. Waaw, ñoo jiitu ci yoon wi leeral ko. Imam Hafiz Ibnu Xuzayma, Hafiz, ay borom xam-xam yu mag, kéemaanu Yàlla ci xam-xam xadis ak yëpp, bind na téere si da ko tuddee kitaabu tawxid, mais di ci aqida lay wax lépp, aqida ahlu sunna wal jamaa, du si tawxid kese, mais da ko tuddee at tawxid, kitaabu tawxid. Donc te yu mel noonu, ah kitaabu tawxid bu Cheikh Ibn Abdul Wahab, nga xam ne moom day wax ci tawxidul ibada essentiellement, wax na ci yeneen, mais tawxidul ibada mooy kenn Yàlla ci jaam gi ñu koy jaam, kitaabu tawxid. Nga xam ne téere boobu man la gën a war a doon ci salaf yi shi'ar, surtout dëkk yu mel ni nga xam ni c'est infesté par le shirk, ah nga xam ne dañuy nokki shirk. Kitaabu tawxid lazim salaf yi jàng ko, jàng ko, maîtriser ko, parce que gaa ngi wax, télé yaa ngi fi, rajo yi, internet, YouTube, nit ñaa ngi wax, te bul yaakaar ni mucc nga yow subuhaatu shirk yooyu jaxase sa bopp bi. Loolu jàng. Cheikh Abdul Wahab bi mu ñëwee Dir'iya, boo xoolee histoire am Dir'iya, nga xam ni Cheikh Ibn Saoud fa la nekkoon, ñu nangul ko, jàppale ko ci daawaam, parce que dëkk yi dañ ko doon dàq, muy jóge fii dem fii dem fii, ba mu ñëw Dir'iya. Bu ñëwee Dir'iya ñu basé wu foofu lañ la commencé, awalu shay mooy dars kitaabu tawhid. Ñëpp ñëw, amir bi, jabaram, doomam, maire bi, bale gi, jaaykatu keccax ak jaaykatu ñëpp ñëw tak toog ci masjid jaame, parce que yi jàng ko du pour nekk borom xam-xam la, parce que borom xam-xam loolu maanaam ak mais ci saxaaba yi dañ ne ay tànn teef la, loolu du c'est-à-dire charte islam ñëpp nekk borom xam-xam, déedéet. Mais xam faratay julli, faratay njàpp, faratay woor dafa war, xam manhaj bi ngay jaar dafa war, loolu du pour nekk borom xam-xam. Xam tawxiid, kennal Yàlla mooy tax ñu dugg àjjana di ixwa. Ñun lan la ñuy wut, lan mooy si jubluwaay? Dugg àjjana. Loolu donc loolu mooy suñu objectif bu gën a mag, dugg àjjana. Lu ñuy def si àdduna foofu la ñu war a jëme. Luy tax ñu dugg àjjana mooy jaamu Yàlla, kennal ko ci jaamu gi ñu koy jaamu, wattu shirk. Donc dañ ko war a xam. Moo tax kitaabu tawxiid ba ci awaam yi dañ ko war a jàng, dañ leen ko war a jàngal, firi leen ko, ñu xam ko. Moo tax cheikh bi naan def, cheikh bi dana jàng kitaabu tawxiid, bu jeexee mu jëlaat ko, bu jeexee mu jëlaat ko, bu jeexee mu jëlaat ko, ba taalibe yi ni ko: "Yaa cheikh, at tawxiid fahim naa, léegi nag nañ jàll seen leneen, tawxiid moom comprendre nañ ko." Mu ne: "Baax na, naa si xalaat." Après mu ñëw benn bis ni leen, dina doon testé quoi, dafa leen imtixaan, ni leen: "Am na benn kër fii ci Dir'iya, damaa dégg ni bi ñu toxu si di bees, dañoo jël maanaam ñu def sacrifice, rey, ñu reyal ko dul Yàlla, rey bi am lu ñu rey, sacrifier ko pour kii." Waaw, coow li bariwul waa. Après mu ñëw beneen jour ni leen: "Non, dama maa ngi doon vérifier, mais du loolu.
En fait ndekete dafa am ku fa njaaloo ak yaayam, gars yi yooxu eh mu leen. Après ngeen ni yéen comprendre ngeen tawhid, njaaloo ak sa waajur loolu bàkkaar bu garaaw la, mais bàkkaar la du génn kenn ci islam, du tax nekk yëfa, bàkkaar bu garaaw la rek. Mais rey benn ginaar ngir ku dul Yàlla moo gën a garaaw, bal waat ci ku dul Yàlla moo gën a garaaw lool. Xam nga loolu fi ne nii tey pour mu dugg sa bopp sax day xaw a garaaw, waat ci ku dul Yàlla moo gën a garaaw. Lu dalil bi mooy lu saxaaba yi bari comme Ibn Abbas wax, li an ahlifa billahi kaadiban xayrun li min ahlifa bi xayrillahi sadiqan. Te loolu saxaaba su ko waxee ci yonent bi la ko jëlee alayhi salaatu salaam, donc day am atte marfu. Mu ni ma wàcc ku dul Yàlla fen, te loolu ci bàkkaar yi gën a garaaw la bokk, mooy al yaminul xamuus, mooy waat boo xam ne dalay nuurloo si biir bàkkaar, mooy nga waat ci Yàlla ba pare di fen, loolu ci bàkkaar yi gën a min kabairi dunub. Ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. Yonent bi da ko daan bantu ba saxaaba yi ni ak a neexoon mu noppi. Mu ni def loolu moo ko gënal mu waat ci ku dul Yàlla, donte day wax dëgg. Ça veut dire que kon shirk la, shirk bu ndaw moo gën a garaaw bàkkaar yu mag yépp yu dul shirk quoi, comme rey nit, naan sàngara, njaaloog sa waajur. Boo xamee loolu, subhanallah, nga gis ni fi wàcc ku dul Yàlla du dara. Yow salafi bi sax bon du la déranger trop quoi, parce que da nga koy dégg chaque jour. Moo ne anta marid, mooy da nga feebar, parce que ku la waxoon diw ñaaloon ak yaayam nga yooxu eh def statut, mais c'est grave. Te gis nga nit waat ci ku dul Yàlla dérange, bon nga ni bon dérange wala trop, mooy ne anta marid. Moo cheikh bi defee test bi ni leen, moo tax mu wax ci kasu shubuhaat fi tawxid, mu ni min akbaril jahl wa makaayidi sheytaan qawlul qaa'il at tawxid fahimna. Mu ni bokk na ci réer, ignorance bu gën a rëy, réer bu gën a rëy, ah ak pexe seytaane, nit ki toog naan comprendre naa tawxid. Waaw, ku ko wax kenn gën laa nekk ignorant, kenn gën laa nekk ku réer. Moo noonu daan def. Moo tax ay kitaabu tawxid dañ ko war a dafa war a nekk lu am jëmm ci téere ci jataay salaf yi ñu koy jàng. Adama loolu taxaw leen ci mashru boobu quoi. C'est la mbay ab salaf yi ñu naan la kitaabu tawxid nga naan mooy lan, nangam nangam, doon naa ko dégg, gis naa bëgg étapale la quoi. Non, yow boo xamul tawxid ak shirk, sa mbokk yi, parents yi nga xam ni am na saay-saay si fi nekk, jël leen fas leen buub yóbbu safara. Te ku sañoon boo demee àjjana, boo Yàlla dimbale nga dugg àjjana, gis say waajur, sa papa, sa yaay, say frères, say sœurs, ñu dugg àjjana. Ah mais kenn buggul nga dem àjjana sa mbokk yëpp buubu ñu sànni leen safara, alors que am na ñoo xam ne loolu seen projet. Yow boo xamewul tawhid ak shirk, nan nga leen di dimbale? Ànd ak yow sax mucc goo, yow sax mën na la buub yóbbaale. Waaw, donc kitaabu tawhid nga xam ni dimbale nañ ko ay sax yu bari, waaw, sax yu bari. Donc yi dañ ko war a jàng, su jeexee ñu jëlaat kitaabu tawhid. Noonu la ko salaf yi war a def, jàng bu jeexee nga jëlaat ba ngay dee. Nga Cheikh Ibn Baz mi ñu tudd fii, bu mu tëddee si lal bi mu tëdd pour lal bi nga xam ne ci la génne àdduna, am na 90 ans yoo xam ne dundam gépp jàngale kitaabu tawhid, jàngale na ko ci benn dëkk plus de 70 fois. Benn dëkk, bu jeexee mu jëlaat ba muy 70 fois. Bu mu tëddee ci lal bi muy génne àdduna, ku ko seet day wax nga indi Fathul Majid di liir muy dégg. Mooy mi ngi jàng kitaabu tawhid di ko muraajaa moom 90 ans. Yaa yow nga jàpp ni mos nañ nekk fële jaamia wala kii ñu koy jàng xalaas. Maa mbiri yaa loolu taxaw leen ci mashru boobu quoi. Ah asalaama waxtu salaa ba noonu
Dañuy teel a jóg 35 25.
35. Ah aywa, waaw, des bariwul. Est-ce que duñu waaw na wax après ñu complète tuuti ba'da salaa après nas. Waaw, aywa, sona ko bu gaa yi préparé naa.